شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان، فمن شهد منكم الشهر فليصمه، ومن كان مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر.
الحمد لله وحده، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، نبينا وقدوتنا محمد بن عبد الله، وعلى آله وصحبه ومن والاه. نسأل الله تبارك وتعالى أن يجعلنا منه. أيها المشاهدون في مجلس التذكير TV، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ñu ngi sant Yàlla tabaaraka wa taala, cant bi nga xam ne méngoog na kawem ak màggayam, di julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, di ñaan Yàlla dotti ci moom xéewalam ak yërmande, moom ak njabootam ak mboolem saxaaba yi ak képp ku topp njubam ba bés penc. Yaan Yàlla boole ci ñooñ. Mbokki ñiy seetaan ci Majlisu Tazkir TV, ñu ngi leen di nuyu nuyu Islam, di leen wax asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu, di ziyaare ñëpp, di ñaan Yàlla defal ñu tawfiq, defal leen, di sant Yàlla mi ñu may kàttan ak mën-mën ñu jël delluwaat ci jotaay yi, fàttali, di jéem a fàttalante ak yéen suñu mbiru diina. Téere bi ñu tànn, incha Allah, bokk na ci salaasatul usul, mooy ñetti cëslaay nga xam ne nit mënul nekk jullit lu dul mu xam leen ba pare jëfee leen. Ñu ngi taxawoon ci tawhidu rububiya, mooy kennal Yàlla ci moomeelam ci mbind. Gannaaw bi Yàlla xamale war nañ ko jaamu, lu tax? Ndax moo ñu sàkk, moo sàkk suñu maam ñi ñu jiitu woon, moo ñu defal xéewal. Bépp xéewal bi ñuy xéewalu, suñu Borom tabaaraka wa taala moo ñu ko defal. Bokk na ci moo ñu lalal suuf si ñu ci juddoo di ci dëkk, defal ñu asamaan dal, wàccee taw, génne ay gàncax, wërsëg la pour ñun. Waaye bu ñu defal Yàlla ndend, xam nañu Yàlla dong moo bind li. Ibni Kathir rahimahullah, bokk na ci téere tafsir bi gën ci tafsir ñuy tafsir Quran, Ibni Kathir, tafsir Ibni Kathir, ba mu settante ne laay dafa ne: alxaaliqu li haazil ashya, ki bind yii, huwa al mustaxiqu lil ibada, kooku moo yeyoo ñu koy jaamu. Wax na dëgg. Kon war nañ xam am na jaamu Yàlla bi nga xam ne jëfu xol la, waxoon nañ ko, lu mel ni yaakaar, lu mel ni ragal, lu mel ni tiit, lu mel ni wàkkirlu, loolu jëfu xol la. Am na jëf jaamu Yàlla bi nga xam ne jëfu làmmiñ la, lu mel ni tudd Yàlla, jàng Alquran, di wax lu baax. Ba am na jëf yi nga xam ne jaamu Yàlla bi nga xam ne jaamu Yàlla yaram la, moom mooy julli ak aj Màkka. Ba am na jëf ji nga xam ne jaamu Yàlla bi nga xam ne alal la, moom mooy joxe zakat. Am na bi nga xam ne alal la ak yaram la, moom mooy aj Màkka. Kon léegi mi ngi ñu bëgg a xamal lenn ci jaamu Yàlla yi nga xam ne buñ ko xamee lan la ñuy njëriñ, duñ jël lool di ko defal kenn ci mbindeef. Ndax léeg-léeg bokkaale yi koy yóbbu nit muy bokkaale mooy ñàkk xam. Léeg-léeg ñàkk xam dina ko puus mu jël lenn ci àqu Yàlla defal ko mbindeef. Soo ko ne li bokkaale, day ne yow yaa garaawal li, li garaawul, te ñàkk xam la. Lu mel ni tey giñ, ñaata nit ñooy giñ keneen ku dul Yàlla? Te pourtant Yonent bi salaa salaam nee na: man kaana xaalifan fal yaxlif billah liyasmut. Képp kuy giñ, del giñ ci Yàlla ma nga noppi. Mu ne képp ku giñ walis Yàlla da nga bokkaale. Mais léeg-léeg nga gis kuy giñ ci Yonent bi salaa salaam, Yonent bi nga xam ne ci dundam daawul permettre kenn di giñ ci moom. Mu ne waa anwaawul ibaada, melokaanu jaamu li, melokaanu jaamu li, allati yi nga xamante ne amara di Allahu biha, Yàlla digal na leen. Melokaan jaamu Yàlla yi nga xam ne Yàllaa ko santaane, bokk na ci al islaam, mooy lislaam. Ñaareel bi tam dinañ am na lu ñu bàyyi, jaamu Yàlla tawqiifi la, texte moo lay guidé, du lu ñuy xalaat, lu ñuy gënt. Du nit mooy xalaat ne nañu jaamu Yàlla ci li, wala mu gént na rek ñu ne gis naa gént sàngam, wax na nangam, nañ ko def. Déedéet, texte la, texte la, da ngay taxaw, texte moo lay guidé ne defal nga def, bul def nga bul def. Naka lañ koy defee, sunna moo la koy jàngal. Kon melokaan jaamu Yàlla yi Yàlla digal bokk na ci al islaam, mooy lislaam, mooy jébbalu ci Yàlla di ko kennal.
Wommat ci moom, bañ ko bokkaale. Waaye lislaam ci boppam am na ponk juróom, dinañ ko gis ci biir. Bokk na ci wal imaan ak ngëm. Ngëm tam dafa am ponkam, dinañ ko gis. Yooyu yëpp dina ko faram-fàcce. Bokk na ci al ihsaan, mooy rafetal. Al imaan mooy ngëm, foofu la yem. Al imaan mooy ngëm, waaye bokk na ci al ihsaan mooy rafetal. Donte borom téere bi indiwul fii, am na ñu ko indi ci beneen téere, ndax mooy xaaju dina. Yooyu yëpp tam dina ko faram-fàcce. Wa minhu, bokk na ci jaamu Yàlla, adduwaaw mooy ñaan. Adduwaaw mooy ñaan. Bokk na ci wal xawfu ak ragal bi lay puus di jaamu. Nga xam ne boo jaamul nit ki rek, boo jaamul rek, loraange mun na tàbbi ci sa kaw, kooku Yàlla rek moo ko yeyu. Dina ko faram-fàcce. Am na ragal bi nga xam ne du jaamu Yàlla, mooy xawfu tabii, mooy ragal nature bi Yàlla mooñaale ak nit, pour ni ngay gisee jaan di ko daw, wala nga tooñ nit nga gis ko ngay nëbbatu, loolu du jaamu, loolu du jaam. Mais ragal bi nga xam ne jaam mooy li nga xam ne kenn mënu ko ku dul Yàlla, nga jàpp ne su ma jaamul ki mun na ma lor, mu jaral la nga koy jaamu, moo xam mi ngi dund wala dundul, ku dul Yàlla, loolu bokkaale la. Mooy alxawfu, xawful ibaada, mooy xawf bi nga xam daf lay puus ngay def ndigal di bàyyi ay tere, kooku Yàlla rek moo ko yeyoo. Comprendre, ngay def ndigal ak tere, ngay jaamu, loolu moo tudd xawful ibaada, kooku Yàlla rek moo ko jaam. Amma xawfu tabii, loolu du jaamu, loolu Yàlla daf ko mooñaal ñépp. Bokk na ci ar rajaau, mooy yaakaar, te lii jaamu Yàlla ci xol la, amalul qalbi lañ koy tudd, dinañ ko gis. Ar rajaa, yaakaar ci xéewal yi nekk ci Yàlla, yaakaar su ma jaamu Yàlla dina ma yërëm, dugal ma ajana. Keneen ku dul Yàlla mënuma dugal ajana, ki ma war a dugal ajana mooy Yàlla dong, kon moom laay jaamu, loolu moo tudd rajaa. Wa tawakkul ak sukkandiku ci Yàlla. As tawakkul mooy wàkkirlu ci moom, di sukkandiku ci moom, jël sa lépp aju ko ci Yàlla, wékku ci moom, ànd ak di def sabab, loolu tam ci jaamu Yàlla la. Dinañ ko faram-fàcce, dina ko faram-fàcce, dina ko gën a tasaat. War raxba ak xemem, bëgg li nekk ci Yàlla ci yiw, ci yërmande, ci njëggal, moo lay puus ngay def lu baax, loolu tam ci jaamu Yàlla la bokk. War raxba ak tiit, nga xam ne boo jaamu Yàlla tiit nga, boo deewee Yàlla mun na la ci mbugal, loolu ci jaamu Yàlla la bokk. Mooy ar raxba, tiitaange bi puus nit muy jaamu Borom bi tabaaraka wa taala, Yàlla dong moo ko moom. Boo ko defalee keneen ko du Yàlla, bokkaale la, comme ñi koy defal ay jinne yi, ay njabarkat yi, wala ki nga xam dafa faatu, ñu yaakaar ma ci mbaax, mu nekk ci bàmmeelam, nga jàpp ne boo ko jaamul rek mu loraange mun na jóge ci bàmmeel ñëw dal sa kaw, nga koy tiit di ko jaamu, kooku bokkaale la, yan Yàlla musal. Wal xushuu ak toroxlu, wal xashyatu, ragal bi nga xam dafa tegu ci xam-xam. Ki ngay jaamu nga koy màggal, kooku Yàlla dong moo ko yeyoo, ku dul Yàlla yeyow ko. Bokk na ci al inaabatu, mooy dellu, mooy tuub dellu ci Yàlla. Loolu dafay puus nit saa su ne bu yégee ne def na lu li nga xam ne jaaduwul, day tuub dellu ci Yàlla. Bu bàyyee wareef, day tuub dellu ci Yàlla. Bu defee naka sudul na, day tuub dellu ci Yàlla. Loolu lañ tudd al inaaba, mooy dellu ci Yàlla. Bokk na ci al istiaanatu, mooy dimbale ku li nga xam ne kenn mënu ko ku dul Yàlla, loolu moo tudd jaamu. Amma li nit mën, loolu ndimbal lañ koy tudd, loolu charia yoonal nañ ko. Bu ñu demee ci, bu ñu tolloo foofu dinañ ko leeral, bu nekk dina la ko faram-fàcce par benn benn, incha Allah. Mooy al istiaanatu, mooy dimbaleku, wal istiaazatu ak muslu, ak muslu, ak muslu, ngay tiit dara dem wéeru ci Yàlla, dellu ci Yàlla, loolu ci jaamu Yàlla la. Dinañ ko leeral tamit incha Allah, dina ko faram-fàcce. Bokk na ci al istixaasatu, mooy xettaliku. Kañ la? Mooy nit ki toll ci xat-xat, ci feebar wala bekkoor wala balaa wàcc, xettaliku bi ngay xettaliku ci Yàlla, lool moo tudd jaamu Yàlla. Li nga xam ne kenn mënu ko, boo ko defalee keneen ku dul la, bokkaale du. Amma di xettaliku ci nit, masalan ku bugg a lab ci ndox mi, nga ne diw kay jàppale ma, lool Lu sharia yoonal la lool, loolu sharia yoonal la, loolu bokkul ci jaamu Yàlla, mais loolu ndimbal lañ koy wax. Lu nit mën, loolu ndimbal lañ koy firi. Amma li nga xam ne kenn mënu ko ku dul Yàlla tabaaraka wa taala, kooku boo ko defalee keneen ku dul Yàlla mooy bokkaale, dugg na ci. Loolu tam bu ñu àggee foofu dina ko leeral, faram-fàcce. Kon wal istigaasatu mooy xettaliku. Xettaliku fan lay amee? Mooy jamonoy jafe-jafe, feebar tegu ci kaw nit ki, wala wërsëgam xat, wala balaa wàcc ci moom. Foofu dañuy bëgg mu delloo boppam ci Yàlla, di ñaan Yàlla, ànd ak di sabab, waaye du wéeru ci sabab bi, wékku ci Yàlla jamono yooyu, loolu ci jaamu Yàlla la bokk. Mais amma xettaliku li nga xam ne kenn mënu ko ku dul Yàlla, lool ku ko defal keneen ku dul Yàlla, loolu mooy bokkaale. Lu mel ni ñiy xettaliku ci ñu faatu ñi, ñiy xettaliku ñi nga xam ne nekkuñu fi, duñ la dëgg. Dara dal la nga ne woy yaa nga woo keneen ku dul Yàlla, loolu musiba la. Moo tax Yàlla rek la ñuy woo. Incha Allah dinañ ko faram-fàcce bu ñu àggee foofu. Bokk na ci wa zabhu ak rendi, rendi bi nga xam ne jublu ci jaamu, lu mel ni bu Yàlla tabaski jotee, wala nit ki Yàlla may ko ngénte, wala mu dem aji Màkka, loolu ci jaamu Yàlla la, yelloo ñu koy defal keneen ku dul Yàlla. Bu ñu ko defalee keneen ku dul Yàlla, loolu mooy bokkaale. Loolu tam bu ñu tolloo dinañ ko gën a leeral. Mooy zabahu, rendi bi nga xam ne ngir jege, loolu Yàlla rek moo ko moom, Yàlla dong lañ koy defal. Amma beneen rendi bi nga xam ne ngir da nga soxla yàpp, nga am gan, di ko ganal, rendi bi ngay rendi ngir toggal ko muy lekk, loolu teral nit la, loolu sharia yoonal la, ndax ci jëf yu baax yi la bokk. Leer na. Bokk moo tax mu ne wa xayri zalika, ak leneen lu dul li jaamu Yàlla yi bëri na. Julli mi ngi ci, koor mi ngi ci, aji Màkka mi ngi ci, rafetal jëme ci waajur mi ngi ci, ak yeneen yeneen, min anwaali ibada, ci melokaan jaamu li, allati yi nga xamante ne amara Allahu biha, Yàlla digal na ko. Moo tax Yàlla loolu yépp Yàllaa ko digal. Kulluha, mu ne jaamu Yàlla mu sital la yépp, lillahi, Yàlla dong moo ko yeyoo. Masamba yeyoo ko, Mademba yeyoo ko, yonantu yeyoo ko, malaaka yeyoo ko. Ki ko yeyoo ñu koy defal mooy Yàlla tabaraka wa taala. Suñu tegtal ci lool, wa dalilu qawluhu taala, ndax dalil bi Yàllaa ko wax ci Alquran. Yàlla nee na: wa anna al masajida lillahi, jàkka Yàllaa leen moom, wala cër yi nga xam ne Yàlla jox na la ko, Yàllaa leen moom. Fala tad'u, bu leen di jaamu, ma Allahi, ànd ak Yàlla, ahadan, kenn. An nakiratu fi siyaaki nafi tufiidul umum. Kenn warul jaamu keneen ku dul Yàlla tabaraka wa taala. Kon leer na. Kon incha Allah fii la ñuy yem. Bii di ñëw dañuy dugg par benn benn. Dinañ jël ñaan, xeetu ñaan. Gannaaw ñaan dinañ dugg ci xawfu, lan mooy xawf. Dinañ dugg tawakkul, lan mooy tawakkul, raxba, lan mooy raxba, raxba, lan mooy raxba, xushu. Bu nekk ñu faram-fàcce ko, te bu nekk dinañ lay indil xadis, aaya wala xadis, wan ne jaamu Yàlla ak bi nga xam ne du jaamu Yàlla, pour nit ki mun a ràññee entre bi nga xam ne jaamu Yàlla la ak bi nga xam ne du jaamu Yàlla. Nga xam ne bi nga xam ne jaamu Yàlla la, nit ki defal ko Yàlla, waaye bi nga xam ne du jaamu Yàlla, am na sañ-sañ jëflante ak doomu aadama ci lool. Kon yan Yàlla woon dëgg bañ xam ne lii mooy dëgg, wërsëg ñu topp ko. Wan ñu safaanu dëgg bañ xam ne lii mooy safaan dëgg, wërsëg ñu sori ko. Wa axiru daawaana an alhamdulillahi rabbil alamin. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.